Ajjuma june dana jàng Nooru Daarayni jox ko sëñ Saaliw addiya. Moo tax ma ne li tax sëñ Saaliw newoon ko sas naa la nga di ma jàngale ajjuma june Nooru Daarayni, damaa jàpp ne bay wu jëkk bi rek firi na ko. Alhamdulillahi allasi yusalli ala nabi il muntaqa al musalli. Mënoon na ne Mustafa al musalli, mujtabal musalli, te du tee way wi dikk. Waaye li tax muy andi muntaxaa jooju moo lay xamal ne Nooru Daarayni ak xasidaama. Man nag Nooru Daarayni dama ci am lu wér. Damaa gént gis Sëriñ Mbàkke Faajama mu faatu. Ba mu faatoo mu ne ma fii ma ñëw de maa ngi sant bu baax ci xéewal yu doy yi ma fi sëriñ bi indil, waaye day xasida yi de am nañ fi wàccuwaay lool. Ma ne ko gu fi ëpp wàccuwaay? Mu ne ma yëpp ko am, waaye Nooru Daarayni ak Masaalik génn ëpp leen fi wàccuwaay. Loolu wax na ma ko ci jamono sëñ Saaliw laa ko gént, ma wax ko sëriñ bi. Sëriñ bi ne ma Nooru Daarayni bi ma njëkk am day te sëñ Abdou Lahad jox ma ko, booba sëñ Tuubaa ko bind, dafa xaaj xaaj bi jox ma ne ma sotti ko, bu noppee ma jox la bi ci des. Waaye sëñ Mbàkke moom mu nga wax day ma ko bind loolu. Kon moo xam ne tuyaabay Nooru Daarayni joojee moo ko fekk foofee ak daraje Nooru Daarayni. Waaye Masaalik jëm ca dolli nag, mbóot ma day dikk ba ci barke Démboo Njaay suñ julli Masaalik gii ak jàkkay Masaalik gii. Xam nga lu am murid ñàkk ci sëriñ bi rek na xoolaat boppam. Ci yow la waaye du ci sëriñ bi. Lu am murid ñàkk ci xaside yi na xoolaat boppam te seetaat boppam, du ci xaside gi de, ci moom la. Nee naa leen fii mag toog na ci sëriñ bi, sëriñ bi sot la sat soxla sat la maxras gu bax, ne ba maxras gii baxalal ma ko tam gaaw, dama ko yàkkamte. Kooka yàkkamte ga tax mu fam Nooru Daarayni tiimale ko muy bax. Sëñ bi ne ko man mi ko bind maa la ko dàq, demal baxalali ma ko, wutal matt baxal ko. Nga xam ne kon xaside yi lu ci nit mënut ci yow la waaye du ci xaside yi. Jaalibatul Maraaxib mii xam ngeen ni xaside goo xam ne darajaam àgg na ci. Sëriñ bi ne fii ma ko joxe Balla Faali ba keroog ngay àgg sa kër, armeel yoo romb kuñ fa doon mbugal danañ ko jéggal. Burul ab jullit sax danañ téye mbugal ma ba déwén waxtu wa delsi ci déwén ñu door ko tàmbali wax. Ko mokkal mbaa nga am ko, mbaa ñu robaale la ko, mbaa sa doom am ko, mbaa say bokk am ko sax, kon foo jëm ndegam foo romb rek ñu jéggal leen. Waaw, li man yaqra'uhu maa yaxbitu bii siwaahu.
Alhamdulillah.
Kon nag ahlu xasida sant leen Yàlla.